Partagé leen mu yéeg. Ma ne ko dëgg la kay. Baaba ma ne ko ba waa dégg Ami Njaay mi naan maam ñibbisi di jooy seytaane bi nga doon fi nga toog di xas fu naan waa seen waa kër lañ tuddee jàngi yi doo ñëw. Partagé leen mu yéeg nag tubaarikàlla. Xale yi de mbaa yëngu ni heure bu ma directé ñu découragé, parce que moom ñoom bu ñu ma gisul ma directé pour ñoom maa ngi ci avion bi. Ma chérie, ne t'inquiète surtout pas. Ok naa billet bi, je reviens tout de suite, je reviens tout de suite, tout de suite, tout de suite, tout de suite, tout de suite. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man takku naa ni ba mel ni ma takku naa ba mel ni jaljali. Bés bu rafet rek laay xaar. Saa yi defatuma dara Dubaay, bëggatuma fi dara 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 dara, duggatu dugg, bëggatuma fi dara. Fi mu ne Sénégal rek laa gis. Micro baa ngi ne le may waaja, parce que dafa am ñoo xam ne dama leen a war a yëgal te yëgalaguma leen. Te nee naa leen heure bu ma yeewoo rek sama xel mi day gën a màcc may yëgle. Te nee naa leen micro laa jënd 200 000 pour mën a yëgle. Nee naa la bu ma nee der di direct rek dëkk bi day daal di yëngu, xale yi dañuy yuuxu, ma wax Maam Ndiaye Savon, xale yuuxu. Waaye nee naa leen loolu doyatuma, damaa dem jënd micro bu 200 000 di sàjj di fëlaale di yuuxu naan leen xale yi ndax yéen a ngi ci jàmm, xale yi di përie may lim xale yi. Pendo gise nag moom nee na moom micro bi mënu koo muñ, chaque minute daf may vocal, micro bi la mënta muñ, micro bi. Nee na Maam Ndiaye, Maam Ndiaye la jël nga xale yi ci micro bi. Barki Mamadou Fadal. Ah, nañ sant Yàlla julli ci yonent bi un cas. Ma ne ko nañ sant Yàlla julli ci yonent bi un cas. Tubaarikàlla masàllaa, ni ma koy waxee chaque jour. Aysatu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Je t'aime fort, I love you. Gis naa sa vidéo. Ñin ñu baax ngeen, aw ma seen fay. Ni ngeen ma bëggee nu ko raw laa leen bëggee. Xëy na jot a amul rek ak waxum WhatsApp. Man duma dugg ci WhatsApp. Sénégal ñoo may vocal, ñi may vocal mënuma ko lire ndax man awma habitude di dugg ci WhatsApp. Moo tax tout le temps dama naan yóbbu samay vocal yombul, parce que kenn man ñi may vocal bariwul. Samay nit ñu mënta ñàkk rek laay vocal, ndax dëkk bi dafa toj. Lu ma waay di wax rek na ko bàyyi message foofu, boo leen ko bàyyee moom mooy sama bras droit. Vocal bu muy liir maa ngi moom ñoo koy liirandoo. Su ma déggee lu ma ci intéressé damay vocal, mais su ma ci déggee ay cas n'est pas de intéressé du ma vocal, parce que j'ai pas de temps, j'ai pas de détail. Awma sax temps boo xam ne damay toog léegi di ko détail. Démb dama tëdd ba guddi sama yaram daw, ma ne man lan laa defal sénégalais yi ba ñu war ma bëgg? Lan laa waxal sénégalais yi ba ñu war ma bëgg? Sénégalais yi topp ngeen ma ba ma sës, sës ngeen ma ci miiru wis bi. Man laa gis même nu man Sénégal nekk ci sa réew di liggéey ci sa réew te amoo noon. Sénégal awma noon. Xam nga lan laa am? Ñu ma jéppi, parce que wax ju bari dañ lay jéppi, mais suñ la jéppee tamit en fond seen xol yow la ñuy bëgg. Ndaxte nit dana la jéppi lop su temps su paree danaan lu ma ko jéppi jéppi jéppi. Moom la Olof Njaay naan lu ma ko bañ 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 nangul ko ni dafa mën a daw. Ndaxte dignité bi mi ngi ci man, fulla gi mi ngi ci man, personnalité gi mi ngi ci man, liggéey bi mi ngi ci man, focus bi mi ngi ci man. Kon daw ma dara. Damay sant Yàlla nag julli ci yonent, parce que lii yombul. Ndax tey bu fekkee dangaa nekk ci TikTok bi amoo xolub muñ, sa xol du neex, parce que danga naan TikTok bi Maam Ndiaye rek lañu bëgg. Or que ni du Maam Ndiaye rek lañu bëgg. Danoo xool vérité, xool doomu aadama, xool ci ku ci nekk ak sa jikko, xool ci ku ci nekk ak sa xol, xool ci ku ci nekk na ngay jàppee sa doomu aadama. Man am naa xët-xët ay bal laay wax, am naa xët-xët ay bal laay wax, waaye Sénégal maa ci gën xol, duma jàpp mer. Fanta Mbuub chaque jour day xulloog man ci loolu. Nee na ma yow yatu day nga, ku la xeex la taq, ndaxte doo jàpp mer. Yow ni nga mel yow rek yaa ko mel ci àddina. Man Fanta Mbuub lu ma waay wax dama lay bàyyi. Ma ne ko as gor du def loolu, parce que as gor su jàppee day bàyyi, waaye as gor man damay gor, te ñi ma bëgg dafa bari, te ñiy ñaan dafa bari, ñuy wax dafa bari. Waaye dama leen ne Kazu Rajab bi ku bëgg a ñëw ñëwal, ku dem bay bëgg a ñëw ñëwal. Man mii dofuma, soxoruma, iñaanuma bay dàq kenn mbaa may toroxal kenn. Waaye mën naa ne ci Kazu Rajab bii di bésu Sëriñ Alaaji Fàllu Mbàkke, bàyyi Sëriñ Abdou Karim Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal mareem, bàyyi Sëriñ Abdou Karim, bàyyi Soxna May, bàyyi Sëñ Seex Ummi. Kazu Rajab bu ma ci nekkee maanaam duma am xolub kiñaan. Man li may dal ci Kazu Rajab yàlla nay dal tous les Sénégalais. Duma am xolub kiñaan. Ku ma xullooloon dama lay fàtte.
Ku ma xeexaloon dama lay fa. Ndayaa, yaa ngi noonu ci direct bi. Damaa ñàkk sa numéro moo tax woowu ma la. Barki Seydina Muhammad, yoruma sa numéro. Démb ba tey maa ngi lay annoncé, Ndayaa, Ndayaa borom Dubaay, maa ngi lay annoncé démb ba tey, yoruma sa numéro. Bu fekkee yaa ngi ak sama numéro, def ma signe. Invité d'honneur laa la def ci sama Kazu Rajab bi. Cofuma la benn yoon, xeebuma la benn yoon. Barki Serigne Fallou Mbacké, ñàkk sa numéro moo tax woowuma la. Ku baax ci réew mi woo naa la, ku bëgg a ñëw ñëwal. Man weerub rajo su ma ci nekkee sama xol day féex. Weerub kasub rajo su ma ci nekkee damay féex, maanaam damay kontaan. Fi mu ne koo leen ma bind ne ma da ngeen a xulloo, ma ne la kañ laa xulloo moom? Te moonte damaa xulloo moom di wax. Ku ma xulloo damay wax ay bal, ay bal laa lay wax. Waaye weerub rajo bu ma ci nekkee, Sëñ Fallou day dindi sama xol bi, raxas ba mu set. Du ma yéene kenn safaan, du ma yéene kenn lu bon. Ku bëgg a ñëw ñëwal, ku dem bay bëgg a ñëw ñëwal. Le problème qui se pose mooy boo fàttalikoo doo ñëw, boo xalaatee doo ñëw. Waaye nanu jàpp ni lépp mbirum saw bis la. TikTok bi kenn mënu cee lekk kenn, kenn mënu cee naan kenn, kenn mënu cee manger.